الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci 1542, tolloon ci rek tontu mbokk yi doon laaj ndax ki baaxoo sàcc ba nekk mag, ndax bu tuubee ñu jéggal ko. Mu indi ci li ci boroom xam-xam yi jàngale, Alxuraan wax ko ci. Dañoo tere jaam bi muy découragé ci defe ni daal lim def moom mënatula tuub, ndax déedéet, na tuub rek, suñu boroom kii tuub lay jéggal. Mbokk yi, moog ñi naa kii jaay boppam di njaalo ba xëy tuub, wala kii yor jëkkër wala yor jabar dem di njaaloo ba ñu rey ko ak yu mel noonu. Ki nga xam ne da doon njaaloo ba ñu jàpp ko, daal di koy yóbbu ci àtteb lislaam. Lislaam bu fekkee amul jabar ñu dóor ko 100 yar, bu amee jabar ñu raj mu ko, mooy dañ koy sànni ay xeer ba mu dee. Kookoy loolu jàppal ni loolu mooy mbugalam mi nga xam ni buñ ko deful woon bu yomal xeer mu am problème, waaye buñ ko see def loolu dañ caa war a rafet njort. Ndax yu bari danga koy dégg nit ñi di ko commentaire ci ku def yenn jaamu ci yenn mooy Yàlla yi, te pourtant yow bi nga xam ni jàpp nga ni njaalo woo, jàpp nga ni naanoo sàngara, jàpp nga ni sàccoo, cay li nga jëw ci àdduna, ay li nga jëw, li nga jëw ak li nga naw li nga def, da ngaa naw li nga def yow, ak seetal nga sa bopp yow, jàpp nga ne ku baax nga, wala tusakku anfusakum, foo koy teg nag. Kon gis nga, kon nit ki bu defee ak tooñ ba mu feeñ, mu njaalo, ñu dóor ko doonte 100 yar, 100 yar, mu faf am kersa faatu wala ñu raj mu ko, kooko dañ koy sang, sang ko, suul ko fi ñu suul jullit yi, jullee ko, defal ko lépp, xam ni ab jullit la bu moyoon Yàlla, ñu teg ko daanu sariya mu faatu, kenn du ca teg benn baat. Boo demee ci say Muslim, Abu Dawud ak Tirmisi ñi ngi nettali ci benn xadis boo xam ni dañuy wax ni am na benn jigéen boo xam ni mi ngi bokkoon ci waa Juhaynata, mu ñëw ci yonente bi alayhi salaam, fekk dafa ëmb, waaye dafa ëmb ci njaalo, yorul jëkkër. Mu ni: "Aa yonente bi, man day baye boo ñu teg ma kat daanub sariya." Yonente bi alayhi salaam daal di woo kilifaam ni ko: "Yor ko te nga rafetal ci moom ba keroog muy am doom nga indil ma ko." Ba mu demee ba am doom ba àgg foo xam ni mën naa tàggoog doom ja, ñu indi ko. Alayhi salaam daal di digle lañu war a def ci moom ci wàllu ñu raj mu ko, ñu raj mu ko. Ba mu diglee ñu raj mu ko nag, bi mu faatu mu daal di koy jullee. Omar ni ko: "Waaw yow yaa Rasulallah, yow da ngay jullee ko njaalo?" Alayhi salaam ni ko: "Ndaw si de tuub na tuub goo xam ni buñ ko séddale woon 70 ci waa ahlul madina ci ay cër, dina di leen doy sëkk sëkk ci tuub gum tuub tey." Gis nga ko, mun ko: "Waaw, hal wajadta afdalu min an jaadat bi nafsiha lillah?" Yow ndax kenn mën naa am lu ëpp ndaw si lim def, mooy ñëw jox boppam, delloo boppam boroomam, wax ni dama njaalo. Gis ko kon, waaye nag nun moom Sëñ Tuubaa mi ngi nettali ci ki ñu raj mu wan ñu denc ko, bi ñuy ñëw ñaar ñi naan: "Ah, diw daal dëgg-dëgg daa diw daal moom xawma lu ko xiir ci njaaloo." Ah, moom mi ñu rey, gaa yi ne ci daram bi ndax lim def. Alayhi salaam leen: "Taxaw leen yéen ñaar, meddu mbaam moomu ngeen lekk ngeen toll man ngeen cee lekk de." Ñu ne ko: "Ah, mbaam mu medd?" Ñu ko: "Waaw, ndax li ngeen di def day moo ak ngeen lekk ci mbaam mooy medd moomu ñooyam. Kii ngeen di wax day, ah, fi ñu toll nii ma nga sol ay mbubb yu jot, ma ngay diree ko ci aljana." Allahu akbar. Lu ko may mooy daanu sare bi ñu ko teg. Kon loolu du xas, du xas. Bu njëkk nag daa nga dégg bi nga xamee ni lay jikko yi gën a baax, ku ñuy xase ni dañ ko mos a bett ak góor, wala dañ ko mos a dàq ci jigéen joo xam ne tëkk ko, mu rëyal lool lool. Li tax nga xam ne jikko yi yàqu na mooy loolu. Léegi maanaam du ko dégg fenn fenn, te wallahi 40 at ci gannaaw, 50 at ci gannaaw, da ngay loolu dafa rëyan ci nit ñi lool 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 lool, wax dëgg Yàlla. Rawatina nag ku Yàlla nattoo ba mu am doom ju amul baay, doom jooju dañuy rus ngir di ko nit ñi xam ko. Kooku moom ndeyam am nañ muskila boo xam ni ak baayam moom mi loolu dal. Léegi nag loolu diisul noonu, te pourtant mooy Yàlla la ba léegi. Loolu mooy jikko yi ñoom ñoo yàqu, jikko yi ñoo yàqu. Diw day doom ji day tux cigarette, tux cigarette, maanaam loolu dafa réyal lool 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 lool. Waxuma laa nag day naan sàngara moom, loolu moom, waaw, gis nga ko, waaw. Yëpp léegi dafa bokk, weesu nañ ko, yooyu moom léegi weesu nañ ko. Léegi kay yeneen la lañu bëgg a dugg, mooy gën a xëtt rek sariya ab Yàlla bi mu tëral dundin wi, nañu ko xotti sànni ca àll ba, ñawal suñ dundinu bopp nin ko bëggee, di ko sole noonu. Allahu akbar. Waaw, na ngóor jigéen gi nañ am sañ-sañ, am seeni daayira, seeni association laa bëgg a wax. Lépp mën a doon njiitum réew, ab góor jigéen mën a doon premier ministre, mën a doon ab gouverneur. Dem nañ fii sax ba am góor jigéen bu defar jumaam, daal di jiite, góor ak jigéen ñëw di julli si, bokk sàppe. Waaw, yooyu yëpp seeni pexe bu jubee. Famille ni ñu xamee woon famille, Abdu takk na Faatu, ñoom ñaar ñu am ay doom, ñu nekk ndey ak baay, doom yi nekk ay doom. Déedéet, léegi famille mën nga koo am saa nga am jëkkër wala saa nga am jabar, wala ñaari góor ñun nañ am famille. Tax nañ fexe ba am lii génn ci ku góor gi, am na fu ñu koy yóbbu, bu nekkee doom ñu indi ko, wala ñu adopté jeneen doom, nangam nangam. Allahu akbar. Rek loxol Yàlla daal moom na génn ci nun. Allahu akbar. Loolu nag ab jullit nag boo ko xamee, xanaa loolu war na laa metti ba nga def ci effort. Non seulement yow sax loo ci bokk, waaye di nga fexe ba koo mënal dara du ci bokk. Jullit yi di nelaw rek, di nelaw rek, di nelaw rek, nelaw rek, waaw, di werante ci yoo xam ne mooy jël sunu temps, di def sunu xaalis ci loo xam ne du awlawiyaat, maanaam am na lu ko gën a far. Mën a liggéey lool, waaye bu xew ñëwee sunu jigéen ñi ak yenn góor ñi, wax dëgg Yàlla, ku tànn bay def doo def ngir Yàlla, danga koy wane ngis tal baatare. Mbokk yi, nun jógagul sax fi nu war na jóge pour dem laa wax. Waxuma sax dox bu yeex, waaye dañoo jógagul sax foofu. Waaw, wax dëgg Yàlla, mbir yi metti na lool lool. Kon ab jaam daal na rafet njort ci boppam. Mbokk mi nee na léegi lii ñuy wax naa nit ñi dañuy nekk ak seen jarbaat di leen violer, wala xale yi jigéen yoo xam ni bu ngeen bokkul daraat, waaye nëpp nëppal gi moo ko yàq. Te benn ustaas ni waaw, nit dañ ko suturaal ci doonte sax lim def njaaloo la, ñu suturaal ko. Waaw, maanaam boo demee ci fiqhul waadi mi ngi wax yu mel noonu ci atteb Suturaal nit ci njaalo. Mu ni bu ab jullit gisee mbokk jullitam ci mooy Yàlla, bëgg nañu mu suturaal ko, bañ koo gàcceel ci kem kàttanam. Nee na suturaal googu bokk na ci lii mën a tax waa ji buddee ku jóge ci mooy Yàlla googu tuub, ndax xam na ni diw mii day lii ñu ma suturaale de, lii koy moom bàyyi naa ko, lii koy du ko def mukk, daal di koy rëccu rëccu. Waaw, yonent bi wax ni mu wax ni képp koo xam ne dangaa dindil, dangaa fegal sa mbokkum jullit ci àdduna njàqare, problème, Yàlla fay la ko ci bu yomal xiyaamee. Hadis boobu la indi ci wàllu gu mel noonu. Jëlee nañ ci Ibnu Maaja ak mu jël Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu wax ni yonent bi de nee na ku nëbbal sikku mbokkum jullitam sikk, Yàlla nëbbal ko ay sikkam bu yomal xiyaamee. Waaye nag man kashafa awrata axiihi kashafa llaahu awratahu ata yafdi oo fi bayti. Ku nag képp koo xam ni dindil nga, muril nga awra sikku sa mbokk, yow it Yàlla def la ko ba nga am gàcce rek guddi fàng. Waaw, gis nga. Jëlee nañ ci Saïd Ibnu Musayyib mu wax ni balaxina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xaala li rajulin min Aslam yuqal lahu Xuzaal. Maanaam daa am waa yu tuddan Xuzaal ñëw ci yonent bi di ko jàmbat benn waay boo xam dafa njaaloo. Te ne loolu lu jiitu woon bi suñu Boroom di wax ni wala siina yarmuuna al muhsinaati summa lam ya'tu bi arbaati shuhadaa'i fajliduuhum 80 jalda. Ni ko yaa Xuzaal, law satartahu bi ridaa'ika xayrun lak. Ni ko yow day boo ko suturaaloon, nëbbal ko ko, loolu moom moo gën ci yow. Aay bii ma jàng léegi mooy fi suñu Boroom di waxee ñu sangewu ñi leen di tuumaal ay njaalo na te indi wuñu ñeenti seede, noonu nañ leen dóor 80 yar. Da ngay gis koo xam ne dafa ñëw, li mu wax ñu wax demewul noonu, wala wax na te moom dong moo ko gis. Ñu mel noonu boo ci amul lu leer ak it wax dëgg Yàlla dangaa jot yax, wax dëgg Yàlla yow dong la, waaye nag nun danoo xàmmewul ni sariya bala ngaa yëkkati ni diw mi ngi njaalo, danga war a am ñett ñu mel ni yow, ngeen gisandoo ko mu wér lool, mu big leen ni leen ñi nga jële baraade bi di xelli ci kaas bi, xelli muy mu dem ba fees, ndaw si ànd na góor gi noonu seen ñaari awra. Yéen ñeent ñëpp kenn ku ne teg ci bëtam, teg ci bëtam laa wax de. Waxuma rek ñu dugg ci néeg bi génn, waxuma nga fekk mu tëdd ci kawam kese. Loolu est-ce que mën na am? Moo tax lu mat a bàyyi xel. Waaye lu bon la nag, lu bon la moom njaalo. Nan Yàlla musal ci ab julit te mu bari léegi, yomb léegi lool, ndaw ñi di ko teel a xam, ndax ñu leen ci defal ay film yu tax ñu xemmem ko, xam ko, di ko partager ci télé yi, ci internet yi, portable xale yi nañ koy bàyyi xel, di leen ragal loo de munoo fexe ba xale bi fu mu ne nga ne fa, waaye nga di ko ragal loo tuyaaba ji nekk ci bañ koo xool, waaye bàkkaar bi ne ci xool ko metti na lool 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 lool, dëgg Yàlla. Kon suturaal kooku nga xam ni kooku mën a tudd léegi nag bokkul ak jigéen ji nga xam ni dañu wax ni dafa njaalo ba yëg ni moom ëmb na, mu ñëw ci ku tedd ki alayhi salaam wax ko ko. Alayhi salaam du mooyu, mu ñëw ne ko jigaat ne ko waa ji man mii dama ne la damaa njaalo. Mu yonent bi moom dafa bari yërmaane. Ñaareel baat dafa xam sariya. Ndaw si ba mu ko jëkkee wax alayhi salaam ni tekk, man naa musu deman rek te tuub jéggalu rek, Yàlla jéggal ko, yaa Yàlla jéggal ko. Waaye ba mu toppee yonent bi topp ko topp ko rek, Yonent bi ne ko: "Yow loo wax?" Mu ne ko: "Damaa njaalo te damaa biir de, kon nañ ma raj." Moo mun ko: "Déedéet, demal ba am doom." Ndaw si dem am doom, indi ko ak ci saa si. Mu ne ko: "Déet, demal nga nàmpal ko." Xoolal loolu. Mu dem nàmpal ko, ne ko nag léegi fer na, mën naa lekk dugub. Mu soog a santaane nag. Gis nga ko, yooyu jullit jigewul leen sax. Ñooñu moom amatuñu moom, amatuñu, amatuñu. Waaye nag am na ay jullit yoo xam ni ba léegi bu ñu doon lekk cox ñoo seen doom tëdd feebar, du tax ñu jaay seen bopp. Am na góor ñoo xam ni luñ sonn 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 te mënuñoo am jigéen ju ñu àndal, du tax ñu dem di ko wuti. Bu ñu leen fekk see sax ñu daw, ñu daw, dinañ fexe ba waaw. Gis naa benn mbokk, man naa mu diglu waxtaan wi, ñaari jigéen ñi di waxtaan ak xaritam bu góor boobu moom ki may wax. Ñu ni góor guñ munta njaalaloo amul. Xarit bi ne naa ba mu des diw de, yaakaar naa de. Ah, jabaru xarit bi ni ko: "Léegi dinaa ko éviter ndekki, bu waxtu sàngam jotee na ngeen dugg si yéen ñaar ci kër gi." Wallahi, ah, mu wax waa ji ni ko: "Yow doo ñëw, yow mosoo sax yow ndékki sama kër, di nga ñëw ndékki suba am sonn ci lool." Nee na ma ah, ma dem. Bi mu ñëwee mun ko: "Bismillah." Nee na ma dugg, mun ko: "Jàll ci néegu biir bi, foofu laa la ko tegal." Ma dem fekk taabal jamu def fa ndékki li. Ci gàttal, bi mu ndékkee ba noppi rek, danga daw si waaj na moom tëj na buntu saal ba ak buntu biir bi yépp, def ni ko, ngeen baal ma de, ni ko yaayam jure woon, jël ko sànni ko ci lal ba. Waaye fuñ mujjee, ndaw sa moo yuuxu tasante ñaar ñiy dugg si. Ndax lan? Ah, fekk na ku góor ki yor masalan awra wu jigéen, ngeen baal ma. Kon bokk ni yem foofu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.